Mbokk yi, seen label GCB ak Souhaïbou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan. Di gërëm Baye Assane Mesre, jërëjëf Baye Assane. Di sant ak di gërëm mboolem ñi nga xam ni dañuy abonné ak di partager waxtaan yi, jërë ngeen jëf. Ginnaaw semaine bee ñu génn, gis ngeen ay montage yi amoon, ñu monté woon Hadji Malick Mbaye Bolle ci waxi sëñ Muntaxa Mbàkke ak son label GCB nan dañuy dajji waxi sëñ Muntaxa Mbàkke. Loola lépp ay sos la, ngeen di ci bàyyi xel ngir yaakaar ni foofu rek la ñu war a mën a jaar ngir tëj suñu làmmeñ. Bépp kilifa ak suuf yi bu ngeen mës a gis ñu monté kook label bi rek, liggéeyu bu wahaabiyoona yi la. Tey nag dama am waxtaan wu riis a riis, ma présenté leen sama gan ñi, di gan ñu am solo: Serigne Lamine Sall bu Louga, docteur Khadim Bousso di imam fële ci kër Sëñ Touba ga nekk ca Amérique, Serigne Mame Cheikh Mbacke di njiital AIS, ak professeur Galaye Ndiaye ak imam Pam Ndiaye di imam fële ca Verona Italie. Ñooñu laa dalal ci label bi tey. Mën nuyu leen doog a dikk ci waxtaan wi. Docteur Khadim Bousso, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di am mbégte ci dalal gi.
Aha, Serigne Lamine Sall bu Louga, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa sëñ Chouaïbou, ñu ngi lay nuyu di ziyaar.
Professeur Galaye Ndiaye, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Imam Pam Ndiaye, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Mame Cheikh Mbacke, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Souhaïbou bi, ñu ngi lay nuyu baax, di ziyaare mbokk yépp nag ñi nga xam ne ñoom lañ seqal waxtaan wi. Jërë ngeen jëf.
Ñooñu la ñu dalal tey. Ci fan yee ñu génn, doon nañ fi signalé benn université ci làmmiñu Ahmed Lo, moo wax ni gouvernement Sénégal moo ko jox suuf su bari ngir mu war fee taxawal benn université. Gannaaw loolu ñi dénoncé woon ak di yëgal président de la République lan mooy jubluwaay université boobu, ñan la ñu produire ci dëkk bi, ñan la ñu jàngal. Te kenn ku nekk xam na ni fii réew mi toll, fii àddina bi toll, fu ne ngi tàkk. Sénégal, Yàlla dimbali leen ci liggéey bi nga xam ne mag ñi liggéey nañ ko fii ci jàmm, ci jàngale l'islam ju rafet ak diina ju sell lool. Musuñoo yar ko violent ba àddina bi yépp xam nañu ni soufisme rek moo mën a sauver àddina. Ku nekk xam na ni université xam-xam lañ fay jàngale. Li dalul xelu ñu bare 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 kay mooy kii fas yéene taxawal université bi, ñi mu fi mas a jàngal ni ñu mel ak li ñuy wax mag ñi ak ni ñu dëkkee yéefarlo jullit yi. Bu ñu xëyee bëgg fee taxawal ab université, faw ñu dénoncé ci li ñu wax ñoom ni président moo leen jox suuf si. Suñu commentaire du ci yaatu, ñu ànd ceeg ay boroomi xam-xam. Ñu njëkkee ak Serigne Lamine Sall bu Louga, ndax déglu nga li ñu fas yéene waxtaane?
Waaw, li ngeen di wax de mooy te ma déggoon Cheikh Baye di ci wax, muy mètre carré yi nga xam ne si moom lañ jox ñi nga xam ne ñooy noonu tasawuf di noonu mag ñi. Gouvernement bi, la nga xam ne si moom ngeen ci gis yéen ñi bokkut ak ñoom seen gis-gis. Ñoom gouvernement dañ ko defee comme ay citoyen lañ nekk ci réew mi, ni nga xam ne noonu lañ koy joxee ñu bokk ci diin islam.
Serigne Lamine Sall, ndax lii dafa am lum nar a yàq?
Lim nar a yàq, catholique yi mënuñu ko yàq, parce que catholique yi dañuy xam ne ñii ay catholique lañ, majus yi dañuy xam ne ñii ay majus lañ, ñii dañuy xam ne ñii ay lii lañ. Du ñuy ay catholique, du ñu ay majus, ba pare di woote loo xam ne si du l'islam bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, du li nga xam ne si moom la fi mag ñi nekkoon ci réew mi bàyyi woon. Kooku gouvernement bi mënu koo xam. Ñi nga xam ne si ñoo ci war a taxaw wax ci mooy ñi fi toogal mag ñi di xalif généraux yi, ñoo war a jóg taxaw wax lii. Léegi nag fokk am sensibilisation boo xam ne moom la ñu sensibiliser xalif généraux yi ba xamal leen li nga xam ne si moo nar a ñëw.
Jërëjëf Serigne Lamine Sall, ñi ngi dikkaat léegi ci yow, ñu déglu docteur Khadim Bousso.
D'abord li may wax mooy lii nga xamante nii moom la ñu war a taxawee ñun ñi nga xamante ni ñooy xeex jéem a présenté njàngale mag ñi, Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu wa nafaana bi faydi barakatihi wa rahmatihi, ku mel ni Alaaji Malick, Alaaji Abdoulaye Niass ak mag ñi fi nekkoon ñëpp nga xamante ni leen ñoroon mooy diine ak l'islam. Ñun ñi koy présenté war nañoo taxawaat taxawin bu bees. Président Macky, ñu ngi lay woo di la xamal ni suuf si nga jox ñooñu, suuf si nga jox wahabiste yi pour ñu tabax université boo xamante ni xëy na.
D'accord, docteur Khadim Bousso, ndax dañuy xeex xam-xam wala?
Ñun xeexuñ xam-xam, li ñuy xeex mooy li ànd ak seenu xam-xam ñoom, muy terrorisme ak xeex ak coow ak saaga mag ñi. Mag ñi liñ nekkoon baaxut, xamuñ xadis, xamuñ fiq. Ñun loolu la ñuy xeex. Loolu mooy suñu civilisation, mooy suñu éthique, mooy suñu moral bi suñu mag ñi jàngal. Kenn wax ni ñun dañuy xeex xam-xam, ñun xalaatuñ ko te duñ ko dem sa def ci àddina. Li ñuy xeex mooy violence bi ànd ak seen woote.
D'accord, Imam Khadim Bousso, maa ngi del siwaat léegi ci yow. Serigne Lamine Sall, ñu àggale tuuti doog a dikk ak gaañi.
Man Mouhamed Lamine Sall, yéen li ngeen di tiit, dégg naa sëñ Maam Cheikh Mbacke di ci wax. Ñoom li ñuy tiit, dañuy tiit loo xam ne si ñëwagul, nar a ñëw ca kanam. Sama tiitaange mooy la ma tiitoon bu yàgg depuis 1991. Loolu moo loolu moom moo am ak meññeef commencé nag di jebbi. Dañoo defe ni am jëmbat la, bu màggee mën naa indi musiba. Man li ma gis nag, luñ jëmbatoon lu yàgg la, parce que ma nga commencé ca école ba Serigne Abbas sosoon pour daw li nga xam si moom la fi wahaab yi doon jàngale, ba tax mu tabax ab école am, financé ci xaalisam bu bare. Yàlla def bi école bi di pare, fekk mu génn àddina, ñu gannaawu ko.
Ñu lan?
Ñu gannaawu ko, dañ ko coup d'état. Te gannaaw gañ ko gannaaw boog, ñoom Arabie Saoudite dañoo ñëw, parce que li leen dimbalee ci seen afkaar yi mooy dañoo am xaalis, am ay moyens. Ba ñu dikkee.
Lañ jëkk a def mooy soppi tur bi, kenn du ko tuddee xanafiya. Te Sëñ Abbas li tuddum ci dum ci xanafiya mooy école boo xam ne si xanifa an ma alayhi al wahabiya, ñoom ñu tuddi ko al mahadu ali. Léegi manaan déet, xam naa ni lii mag ñi waxtaan ñoon ak man. Sëñ Abbas waxoon na ma li nga xam si moom lay tiit ak liy ami. Xamoon nee na bu fekkente ni ñii dem bitim réew di jàng ci arab yi di ñëw, lii ñu fi indi bés bu ñu fi màggee continuer fi lay am ëllëg mooy wedd li fi mag ñi nekkoon.
Jërëjëf Serigne Lamine Sall, dinaa dikkaat léegi ci yow. Ñu ànd ak professeur Galaye Ndiaye.
Kii nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo, gis nañ ko ci chaîne télévision boo xamee ni mu doon joxe ay information yoo xamee ni bu fekkee ni information yi noonu ma ko waxee noonu la tëddee, dina nekk xew-xew bu doy waar, dina nekk tamit lu war a jaaxal képp koo xamee ni yaa ngi yeewoo ci Sénégal. Moom nag wax na ni dafay Macky Sall daf ko jox ay hectares yu bëri ci Diamniadio pour mu def fa benn université. Waaye bu fekkoon ni université rek la, defe naa duñu am benn jaaxle, ndax université ci am réew moom lu am solo la, ndax dafa bokk ci luy développer am réew. Waaye fii li fi am mooy li ñuy tuddee al istirad, li ñuy tuddee al xululul mustawrada.
Loolu mooy lan?
Maanaam ay solution yoo xam ne dañ koy jëlee à l'extérieur indi ko ci suñu réew. Waaye ndax mënees na koy jàppe ay solution ci l'islam actuellement?
Jërëjëf professeur, danaa ci dellusiwaat léegi ci kanam. Ñu ànd ak Serigne Mame Cheikh Mbacke, njiital AIS, association pour servir le soufisme. Mame Cheikh Mbacke, am na lu gaa ñuy ruumandaat de.
Ah, loolu ñuy ruumandaat day, bu fekkee ne am na, te yaakaaruma muy lu mën a am, te danaa ci ñëw, waaye dana nekk menace bu rëy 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 ci Sénégal. Du ma wax Sénégal sax, mais ci Afrique laay wax, ndax ñëpp xam nañ ne actuellement nii réewi Afrique yëpp, Sénégal rek coow li amee, terrorisme am, violence am, Sénégal rek mooy ki ci mucc. Te gis nañ Mali, gis nañ Nigéria, la fa am la ko war a du dara lu dul pas-pasu salafiya, al aqida al wahabiya, mooy doctrine wahabisme bu fa xam ne moo fa jaar. Amuñu woon ñu mel ne magi Sénégal. Mali amu ko, Nigéria amu ko, Côte d'Ivoire amu ko, ba ci Niger, côté yu yëpp amuñu mag ñu mel ne magi Sénégal. Au contraire sax, fu mel ne Nigéria, magi Sénégal ñoo jógee Sénégal yóbbu fa l'islam yi Sénégal ba tarixa tijaan yow isaaru ak feneen feneen. Loolu ñuy ruumanaat naan université boo xam ne dañ ko bëgg a indi fii ci biir Dakar ci Sénégal, ñuy waxate ñu ne yooyu dañ koy def fee ca capitale bu bees bee ca Diamniadio. Loolu damay wax ne lu ko gën a nekk menace économiquement, menace la ci ñi nga xam ne ñooy investisseur ci nekk ci àdduna bi di xool ban pays moo dal, ban pays moo stable. Xam nañu Sénégal pays bu stable la, waaye bu ñu nee bañ ne nag doctrine wahhabisme, nga xam ne tey jii occidentaux yi ragal nañ l'islam ngir doctrine wahhabisme, même musulmans yi seen biir ragal nañ l'islam ngir doctrine wahhabisme.
Jërëjëf Serigne Mame Cheikh Mbacke, danaa ci dellusiwaat léegi ci kanam. Ñu ànd ak imam Pape Ndiaye.
Wante nag li wolof di wax, ku ndóbin rey sa maam, boo séenee lu ñuul daw. Su fekkee ne nag daara ja dafa yor idéologie bu wuuteeg li fi mag ñi bàyyi woon, ñu koy jàng ci Égypte, di ko jàng ca Maroc, di ko jàng ca Algérie, di ko jàng ca Jordanie, mu wuuteeg loolu, waaye yoraat beneen idéologie bi nga xam ne moo jur Boko Haram, jur Qaida, jur Daesh. Bu boobaa dañeen bu ñu waxee ñëpp war nañoo taxaw na déedéet, boobu bëgguñu ko, bu soxlawuñu ko. Léeg-léeg nag mu yor ay tur yu wuute ci Sénégal, tur ba mën naa wuuteeg wahabiya comme niñ koy waxee, mën na tudd beneen tur, parce que boo demee ca Égypte am na fa tur bu ñuy wax ansaaru sunna al muhammadiya wala ca suuna. Boo demee ca Inde, ahlul hadis tur la ca seen tur ya. Boo demee ca Nigéria, jamaatu isalatu daawa wa ihya sunna, léeg-léeg mu tudd noonu. Léeg-léeg ñu am tur yu wuute, wante nag idéologie bi benn la. Kur ndobin rey sa maam, boo seene lu ñuul daw. Jàmm mbaxanaam buur la, mu nekk ci kaw bopp ñi am jàmm, ñi amul jàmm rek ñoo koy gis. Bon, ñun ñi nga xam ne gis nañ ñi amul jàmm, li ñi idéologie boobu indil problème seen dëkk, ñu gis ko, moo tax ñun tamit ñu taxaw ne wax dëgg Yàlla boobu daara nekkut loo xam ne moo gën ci Sénégal.
Jërëjëf imam, dinaa ci dellusiwaat. Docteur Khadim Bousso, ñoom seen woote bii nag.
Te ñoom seen woote kenn mënu koo tàqale ak violence suñu champs bu.
Lu tax?
Ndax li tax mooy xam nga ni Muhammad ibn Abdul Wahab di seen nga xam ne mën naa ni tey mooy seenum Serigne Touba, mooy seenum El Hadji Malick, mooy seenum Cheikh Abdoulaye Niass. Kooku lépp lu muy dugg ak lépp lu muy def, boo xoolee ci histoire am A ba Z, ba muy xale la ñi bokkal ndey ak baay ak ñi bokkal baay daan wax naan kii day xam nañ ni mbiram bu sottee ab xeexkat lay doon, nitu violence lay doon. Ñoom yàgg nañu wax loolu ci moom, di ko am di ko def firaasa ci moom. Mu màgg mel na ko ay mbokkam waxee woon, di reyante, di rey ay julit, di coow, di wax. Ñun loolu la ñuy bañ mu dugg Sénégal. Donc ñi ngi xamal président Macky ni ko ñun boo gisee ñuy wax xeexuñu xam-xam, xeexuñu l'islam, xeexuñu dara. Ñoom nag boo leen laalee rek ñu yooxu ni l'islam la ñuy xeex, xam-xam la ñuy xeex.
Ah, docteur Khadim, Est-ce que xeexuñu xam-xam?
Déedéet, xeexuñ benn xam-xam. Ñaata nit ñoo dugg Sénégal di jàngale xam-xam démb ba tey ci kenn faalewu leen, kenn tuddu leen, kenn waxu leen dara. Li ñuy xeex ñun mooy képp koo xam day def violence ne mag ñi xamuñ woon dara, mag ñi xamuñ xadis, jànguñ lislaam, xamuñ lislaam, xamuñ diine. Ñun loolu mooy li nga xam te ni moom la ñuy taxaw gar ci suñ tànk tubéy lañ ci ba fas yéene xotti ngir Sénégal jëm kanam. Bu fekkee da ngay wax ne Sénégal jàmm moo la tax a jóg ak lu baax, kon xamal ni ñii ñoom jàmm taxu leen jóg, lu baax taxu leen jóg, parce que violence ak xeex mag ñi moo leen tax a jóg.
Jërëjëf docteur Khadim Bousso, danaa ci del si waat. Professeur Galaye Ndiaye, université bii.
Université bi ñu bëgg a indi tabax ko fii, docteur Ahmed Lo moom ci jëmmi boppam wax na ni dafa bëgg a reproduire l'université de Médine. L'université de Médine nag, ku xam université booba xam ni jamono jii ñuy wax ak yéen, li ñuy tuddee l'extrémisme ak li ñuy tuddee le salafisme violent à travers le monde, foofu lañ ko doon jàngalee te foofu la lépp sosoo. Mu nekk nag fikr bu dangereux, mu nekk pensée boo xamee ni bu dangereux la ci ay société, ci société yi, surtout ci Afrique de l'Ouest. Afrique de l'Ouest, xam ngeen ni bu fekkee ni ku mel ne docteur Ahmed Lo ñëw na ci Afrique de l'Ouest dëkk fi boobaak léegi, muy jot ay financement di tabax, def ay université, di defar ay faculté, nekk fi koo xam ne moom moo représenté maanaam l'Arabie saoudite ci wàllu xalaatu salafisme jëm ci biir Sénégal. Ñu bëgg ko gën a yaatal ab liggéeyam ba bëgg koo jox ay hectares yu dul jeex pour mu tabax ci université. Loolu nag dafa nekk loo xamee ni lu doy waar la ci réew mi. Lu tax? Parce que lam bëgg a toxal indi fi ci réew mi dafa nekk loo xamee ni gox bu mu dugg rek, gox boobu day tasaaroo, li ñu tuddee anarchie dafay am, guerre civile dafay am, dëkk ba daal day tàkk. Loolu mooy li nga xamee ni géndiku nañ ko. Gis nañu Mali, gis nañu ci pays arabes yi, maghrébins yi, yooyu yëpp gis nañ ko fu mu jaar rek loolu la indi. Daesh tamit, ña fa nekkoon, ña nekkoon Daesh, nga xam ne ba ñu xoolee seen livre ñu doon jànge, gis nañu ni ay kashfu shubuhat ñoo ci nekk, yépp ay téere wahabit la. Wahabit yooyu nag ñoom lañ bëgg a indiwaat fii ci Sénégal.
Jërëjëf professeur Galaye Ndiaye, danaa ci dellusiwaat. Serigne Lamine Sall bu Louga. Aha.
Mënatuma cee wax lu ëpp la ma waxoon depuis 1991 bañ koy jëmbat ci école Sëñ Abbas ba ni mazhabu Malik la ñuy jàngale, riwaayatu Warsh la ñuy jàng ci Alquran. Loolu la waxante woon ak Xaalid bi Ibn Abdul Aziz, waaye nag far Yàlla def bi école bi di pare ñu war a commencé, Sëñ Abbas génn àddina, ñu gannaawu ko indi fi ay téere yoo xam ne si mooy xeex tasawuf. Téere yi njëkk a indi mooy Fathul Majid bi nga xam ne si ab Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko taalif, saaga ca mag ñi, tudd Cheikh Ahmad Tidiane di wax wax yu ñaaw. Mourtada Gueye lim doon wax ci Cheikh Ahmad Tidiane ci kër école Sëñ Abbas la ko jànge, fa lañ ko jànge. Ba ma dikkee ni téere bi du fi ja duñ ko fi jànge, bindi lettre roi Fahd, bindi lettre ministère affaires religieuses bi nekk Arabie Saoudite, bindi lettre ambassade, bindi lettre école, taxaw pour xeex, pour jàmmaarloo. Dañoo woo commissaire, woo alkaati yi, woo gouverneur, ñëw taxaw encercler école bi ni fokk dañuy garder naar yi pour ñu mën a doxal li nga xam si moom la ñu bëgg a jàngale. Loolee ñu jëmbootoon ca école Sëñ Abbas ba, meññeef moom mooy moo jebbi nii léegi nar a màgg. Mboolem ñi nga xam ñooy wahabiyee, nga xam si ñoo nar a former école bii leen gouvernement bi nar a may, ñoom ñëpp ña nga jànge ci école Sëñ Abbas ba nga xam ne si dañ ko faa coup d'état. Ñu coup d'état ko. Lii nii bu leen ko gouvernement bi joxee, bu ñu fexee ba mu jàll, maanaam doole dañuy am ci réew mi, bu leen neexee xëy benn bis ni dañuy nangu réew nga xam ni kenn du voté, kenn def dara, parce que liñ leen di jàngal mooy képp koo xam ne si jihaad nga pour Sénégal nekk réew islam, nga xam ne ci jihaad boo ci dee àjjana nga jëm. Mètre carré yi ñuy bëgg a jox docteur Lo ak ñi mu àndal, mënumaa wax lu ëpp la ma ca waxoon.
Jërëjëf Serigne Lamine Sall. Serigne Mame Cheikh Mbacke. Aha.
Boo demee tey jii, naa jox exemple fu mel ne Égypte tey, la fa nekk ci ay ñoo xam ne ay jullit lañu woon. Ilhaad mooy génn ci diine l'islam, tubbi, kenn xamu nu mu toll. Te boo leen waxee lu tax, ñu ne la diine ji diine violence, diine rayante la. Ndax da ngay gis koo xam ne dañuy rey famille lëmmam, wala ñu dugg ci néegi Yàlla fekk ñu ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu taal fa bomb, def fa attentat, ñooñu faatu. Am na ñoo xam ne ñoom képp ñoo des seen famille, ñu mujj daal di tubbi, ndax nee na diine ji diine violence te dara wóorlu lu dul doctrine wahhabisme bi nga xam ne li muy jàngale mooy jihaad, jihaad boo xam ne na ko yonent sallallahu daan defee ak na nga xam noonu comprendre du woon noonu, waaye jihaad lay doon boo xam ne fekk ñi nga bokkal pas-pas ashhadu anna nga leen rey. Loolu damay wax ne moo indi réew mu mel na Sénégal di réewum l'islam, di réew moo xam ne réewum sufiyanke la, réew mu dal moo xam ne mboolem tarix yi fi nekk, alhamdulillahi rabbil alamin, ñëpp ñoo bokk dund tasawuf. Ñu def jekki-jekki-jekki dégg ñu ne kuñ naan docteur Lo moo waxal boppam ne état du Sénégal jox na ko jëm ñaaju ay nangam ci hectare pour ñu war faa def benn jaamia bu bees ngir tuxal maanaam faculté yi nga xam ne benn la ko amoon fële, ñu war a tuxal yëpp yóbbu ko jëm ñaaju. Damaa yaakaar ne ña ko jox lool, ña ko doon signal kayit boobu, damaa yaakaar ne mbirum l'islam da leen yitteelut, wala boog mbirum diine ji nga xam ne moom la mag ñi doon dund te mooy l'islam pire da leen yitteelu. Waaye bu leen ko xamoon dëgg-dëgg, xam moon islam ni ñu dund, xam àdduna mi dund, du ma xamuñu ko, xam nañ ko sax, waaye damaa yaakaar ne dafa am Lay lu ci rax.
Jërëjëf Maam Cheikh Mbacke, wallaay dafa am lu ci rax. Aha, imam Pape Ndiaye.
Ndax daara joo xam ne koo naw ci xolama umma, ñu ngi koy duut baarom ci wàllu pas-pas, wala ñu koy jox melokaanu na dafay def bidaa, ku mel ni ki imam Shawkaani, ku mel ni ki imam Ibnu Hajar Haysami wala Ibnu Hajar Asqalaani, wala ku mel ni imam Shatibi wala imam Nawawi wala imam Suyuti wala Tajuddini Subki wala Taqiyuddini Subki wala Xazali wala Baqilaani wala Zahabi, koo ci dem da nga gis ñu duur ko baaroom ci pas-pasam, waxuma laa keneen. Koo képp koo xam ne nag ñi nga xam ne ñooy alaamul umma, la ñuy fas ak la ñuy bind ak la ñuy wax nañu déggee lislaam doyut la, la ngay indi ñun doyut ñu, ndax kile boo xam ne ni dafa sàngoo lii di deru bay.
Jërëjëf imam, ñu dégluwaat docteur Khadim Bousso.
Man de képp ku taxaw ni Serigne Touba mi nga xam ne ci moom laa bokk, képp ku taxaw ni Serigne Touba lim nekkoon baaxut, Serigne Touba xamut hadis, xamut fiq, xamal ni man Khadim déclaré naa la guerre. Te it ñun duñu wax ni inna wajadna abaana ala umma, ñun waxuñ ne rek dañoo fekk ñoom ñu nekkoon ci ak réer ñu topp leen, déedéet, ñoom ci lu baax lañ nekkoon di ko jàngale. Serigne Touba lim bind mi ngi fi, mag moo dem ci Sénégal, an i'budullaha wattaquhu wa ati'un, mooy jaamu leen Yàlla, jaamu leen Yàlla te ngeen ragal ngeen topp ma. Mag ñëpp loolu lañ jàngale. Li nga xam te ni def na ko jox leen suuf su bari soosu, xam ngeen ni kuy jël di xeex ak di wax naan ngànnaay boo amoon ngànnaay xeex, wax ne mag ñi nekkuñu woon ci lu baax, kooku ku koy dooleel kon yaa ngi xeex mag ñi, kon kooku ku koy dooleel yaa ngi xeex mag ñi.
Jërëjëf docteur Khadim Bousso. Professeur Galaye Ndiaye.
Te loolu bu ngeen ko jàngatee géostratégiquement, da ngeen gis ni Sénégal jamono ji àdduna bi yëpp daf ko bàyyi xel, daf ko bàyyi xel parce que dafa am yu bëri yu fi feeñ, pétrole beeg yu demee noonu, nga xamee ne lépp nga xamee ne ressource naturelle la yu fi am, mi ngi jaar ci yoonu Irak, fa Irak tolloon nga xamee ne jëm ci wàllu développement, parce que xam nañu ni sénégalais bi ku yeewu la, sénégalais bi ku am xam-xam la, ñu ràññee lañu, donte suñu population ci àdduna bi bëriwul, waaye xam nañu Sénégal bàyyi nañ ko xel parce que yàgg na am ay cerveau. Xam nga ku mel ne Serigne Touba, ku mel ne El Hadji Malick Sy, ku mel ne Bou Kounta, ñoo ñëpp foofu lañ ni cerveau yooyu yëpp fii la juddoo. Réew moomu bu fekkee ni bëgg nañ fee indi nag implanté fi lu mel nii, defe naa dina doy waar lool.
Jërëjëf professeur Mame Cheikh Mbacke, njiital AIS, lan nga wax ci téereb docteur Ahmad Lo bi nga xam ni daanaka xale yi yëpp mag ñi moom lañ jàng?
Téereem bi nga xam moom la bindoon mooy taqdis asxaas fikru suufi, yaakaar naa téere boobu ñëpp gis nañ téere bi lan la jural Sénégal yi tey. Tey weddi gis bokku ci ay soom yoo xam moo waxal boppam, ay xale yoo xam ne ci keppaaram lañ nàmpataloo, ñoo xam ne kenn xamul violence bi nekk ñoom ak violence verbale bi ñuy def ak xaste yi ak saaga yi saaga, jàpp ne diine moom violence la, pët pët la, boo bokkute ñoom gis nekk ay yéefar lañ, jàpp leen di leen xas guddeeg bëccëg. Waaye koo xam bind nga téere di wër foo ko jàngale, ñi nga jot a jàngal ñëpp teg nañ seen bët nañ mel, ñu xëy suba ñu ne dangaa wax ne état du Sénégal dama jox maanaam suuf ca Diamniadio pour moo ko tax université, damay wax ne loolu coup d'état la, loolu damay wax ne loolu trahison la. Bu amee ci réew mii di Sénégal, wallahi trahir nañ diine Yàlla subhanahu wa ta'ala, ndax diine ji tasawuf rek moo mën a sellal diine l'islam, ndax diine taqal nañ ko ci tuur deret, ci violence guddeeg bëccëg, foo seetaan yaa ngi ko gis. Kon damaa jàpp ne buñ sàgganee seetaan bañ ne état du Sénégal jox nañ docteur Lo suuf fële ci Diamniadio pour mu war koo mën a jëmmal, loolu damay wax ne ñun premièrement ñun association bi yor mooy association islam pour mooy AIS.
Jërëjëf Mame Cheikh Mbacke. Imam Pape Ndiaye.
Képp koo xam ne ni déggoo ak ñoom ci seen pas-pas, ñoom dañoo mel ni ñoom ñoo taxaw, ñoom ñoo nekk, ñoo présenté lii di l'islam. Képp ku gisul seen gis-gis, képp ku déggul seenu déggin, yow boolewuñ la ci li l'islam. Kooku nag ñun soxlawuñu ko, ndax gis nañ problème yi indi ci àdduna.
Jërëjëf imam Pape Ndiaye. Docteur Khadim Bousso.
Ñun xeexuñu xam-xam, li ñuy xeex mooy ngànnaay ak violence ak ñi nga xam te ne dañoo taxaw ngir yàq njàngale mag ñi. Loolu la ñuy xeex ñu, waaye xeexuñu xam-xam, xeexuñu lislaam. Ñoom nag boo leen laalee comme ni ma ko waxee rek, ñu yuuxu ni commencé waaw lislaam lay xeex, ngànnaay lay, njàngaleem lislaam lay xeex, njàngaleem saxaaba yi. Saxaaba yi ñun ñoo leen moom, ñun ñoo leen di roy, ndax ñun la suñuy maam waxoon ni ñu jàpp leen saxaaba yi ñu seeni royukaay, di seeni baay, di seeni maam. Kon loolu ci lañ nekk ñun.
Jërëjëf docteur Khadim Bousso. Professeur Galaye Ndiaye.
Gis ngeen Libye la fa xew, gis ngeen Irak la fa xew, gis ngeen Syrie la fa xew, lépp fépp foo xam ni rek njariñ occidentaux yi ma nga fa, duñ leen bàyyi ci jàmm. Kon jàpp naa ni autorités yi, surtout état bi, war na bàyyi xel bu baax a baax ci lii nga xam ni mooy wal di jëm si fii ci biir Sénégal, ñu xool nuñ koy stoppé, ndax loolu du nekk loo xamee ni luy jëriñ Sénégal la, waaye luy lor Sénégal la, te toll nañ ci jamono joo xamee ni soxlawuñu loolu, soxla nañu leneen.
Jërëjëf professeur Serigne Mame Cheikh Mbacke. Ba tey dafa mel ni yaa ngi fàttali gouvernement Sénégal.
Ñi ngi Woo état du Sénégal, moo xam ay rumeur la, moo xam du rumeur, moo xam dëgg la, moo xam du dëgg, nañ taxaw càmbaraat projet boobu, xool projet boobu, doctrine boobu ñu bëgg a indi ci réew mi, lan la def Mali, lan la def Nigéria, lan la def sax woo foofu sax, waaye biir Arabie Saoudite nga gis ko suñu réew mi Sénégal sagar di fi xeeñ. Damaa jàpp ne bu fekkee ne ñu bëgg a toxal AIS, kenn du ko jiitu ci xeex boobu, mooy fas yéene taxaw sensibiliser Sénégal yi, yée leen, ndax xam nañ université taxawal ko ci réew mooy lan, rawatina université boo xam ne day jàng doctrine wahhabisme bi nga xam ne àdduna bépp tey dent nañu ginnaaw. Musulman yi kenn ku ne boo nekkee fenn sax da ngay bëgg a làqutu ne man duma musulman, ñaawal gu ñaawal diine l'islam te mu jógee ci ñoom. Kon loolu dañuy woo état du Sénégal en tant que association islam pour AIS ne na ci deltuwaat ginnaaw, na ci reculer waat bala ci xalifa généraux yi addu sax, ñun ñoo ci njëkk addu. Ñun ñu ngi sant nag président de la République Macky Sall, ndax Macky Sall wax dëgg Yàlla damaa jàpp ne ay conseils yi nga xam ne ñoo nekk wetam wala boog ñu nekk feneen bëgg a war diine l'islam, ñoo bëgg a war mag ñi. Président kàddum ñëpp dégg nañ ko, nee na l'islam bu duggee Sénégal mën na junni at, l'islam Sénégal l'islam kenn duñu ko jàngal, waxoon na ko Tiwaawoon, buñ sàgganee seetaan te ku ko bëgg a samp di bind ab livre am, livre boo ci àggee lu ne la ci wax tasawuf.
Jërëjëf sëriñ Maam Cheikh Mbacke. Docteur Khadim Bousso, gaañi nag léeg-léegi dañuy faral di wax benn baat naan suufi yi amuñu xam-xam, dem leen ngeen jàngi. Yow noo déggee wax jooju?
Ëppuñ ñu xam-xam, ëppuñ ñu ay moyens. Suñ demee bay taxawal lu mel nii, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Kon bis bu set ngay gis am milliardaire u murit wala milliardaire u tijaan dem Sorano di may ay waykat xaalis. Waaye léegi xaalis boobu ñu yor ci di ko sànni ci Sorano yi di ko jox ay waykat, boo demee Touba daara yaa ngi fa di jàngale, kër yi diine yaa ngi fa, foo mën a dem, boo demee Kaolack, boo demee Tiwaawoon, foo mën a dem ña ngi fay jàngale seen diine l'islam. Te xat munta musta damm, ngànnaay musta jóg ci ñoom, kenn ci ñoom musta xeex ak ngànnaay, muy Serigne Touba, muy El Hadji Malick, muy El Hadji Abdoulaye Niass ak mag ñi fi nekkoon. Képp koo xam te nii sa ité nag mooy xeex li fi mag ñi nekkoon, ñun suñu ité mooy fexee taxawal li fi mag ñi nekkee woon ca wuutewul dara daray lislaam tamit. Alhamdulilah, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi taxaw di tabax université boo xam te ni li tax mu koy tabax mooy jàngale l'islam. Nee na dafa bëgg mu mel ni Madina wala Kufa wala Basra, donte diirub 100 at lay doon, di wootewaat ci jàmm ak paix bi nga xam te ni moom la mag ñi nekkoon, muy suñu l'islam ju set wicc, ju àndut ak ngànnaay, àndut ak dara.
Docteur Khadim Bousso, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aha, Imam Pape Ndiaye.
Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Maam Cheikh Mbacke, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Kon daal loolu lañ doon yëgte ak kàddu di ñaan Yàlla, Yàlla sama def ci réew mi jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Professeur Galaye Ndiaye, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Lamine Sall, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Président li nga ci moom, yéen waajur li ngeen ci moom, ak yéen borom xam-xam yi li ngeen ci moom, kenn ku nekk na def wàllam. Sénégal daal kenn mënu fee indeeti lu bees, ndax mag ñi fi nekkoon suuxat fi diine, jëmbat ko fi, te mosuñee wuuteeg njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ca la ñu yar seenu njaboot, ca lañ leen nampatal ci seeni taalibe. Président, gis nga réew mi lu fiy dugg lu nekk, responsabilité bi yéen la, kon ngeen bàyyi xel ci financement yi. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di gërëm Baye Assane Mesre, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.